Waaw, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum waa Sénégal. Man la Stéphane Badji. Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp, di masaw ñëpp, di jaale aussi ñoo xam ne voilà ñàkk nañu seeni doom ci manifestation bi. Voilà, maa ngi leen di masaw bu baax a baax a baax a baax. Voilà, di bokk aussi naxar bi ak yéen, di wax ni li xew gënalul kenn, ndax ñun tey Sénégal luñ juddoo, màggee fa, yaroo fa, def fa lépp, wane fa sunuy talent balaa ñuy dem extérieur. Donc tey li xew daf ñu concerné, muy footballeur bi, mbër bi, judoka bi ak athlète bi. Donc ñëpp la concerné, parce que tey boo fa bàyyee sa famille, bàyyi fa sa njaboot, donc yu mel nii bu fa xewee sa xel du dal. Donc di massaw tout le monde, di massaw tout le monde, ndax metti na. Nit ñi bàyyi nañu seen yitte, génn nañu, mu am voilà ñu ci gaañu, ñeneen ñi seen bakkan des ci. Donc loolu yëpp, je pense que liberté lañ bëgg moo waral dëkk bi génn. Te je pense que liberté ku ko wax mooy voilà ci dëgg ngay dox, fulla ak fayda. Donc bu nekkoon yëfu caaxaan, je pense pas que nit ñi dinañu bàyyi seen yitte naan dañuy dem di manifester. Donc di ñaan aussi notre président Macky Sall, di la wax ni metti na. Donc fii heure bi tollu tey, donc tu es l'homme de la situation, mooy nga jël recul, defal ñu benn discours bu responsable, nga libérer Sonko, Sénégal ñëpp nekk ci jàmm. Parce que tey situation bi ñuy dund nii metti na, jafe-jafe yi ñuy jànkonteel, je pense que ku nekk sa soxla war na laa doy wax. Te yow instant ni sa soxla, sa mission dafa war a ne, monsieur le président, mooy gëstu ni xale yi di xëyee, di xale yi di xëyee, nu ñuy amee lu ñu yóbbu seen kër yi, jox ko seen waajur yi ñu lekk. Je pense que loolu moo war a nekk sa mission, te loolu moo tax ñu fal la. Donc tey ku la conseil ne la jàppal Sonko mooy sa jàmm, président, man je te dis non, je te dis non, loolu du solution bi. Solution bi mooy da ngay libérer Sonko, mu nekk ci jàmm, Sénégal nekk ci jàmm. Parce que tey image bi Sénégal wone rafetul, te tey yow kilifa nga, da ngay tukki dem ci say morom. Donc tey yow bëgg nga boo toggee ci say morom ne leen man sama dëkk moo gën ci dëkk yi, ndax liggéey bu rafet bi nga fa liggéey. Mais fu ñu jëm nii baaxul, du image yu rafet. Man je suis pas politicien, musuma politique, xaw ma luy wote, mais tey li xew nii daf ma metti, daf ma metti et je me sens concerné. Donc tey ñun ñëpp ci dëkk bi la ñu dëkk, ci dëkk bi la ñu dëkk. Donc am nañu droit aussi situation yu mel nii bu amee ñu sànni ci suñu kàddu dans le respect. Di wax jeunes yi aussi, voilà, kenn cautionnéwul yàq, mais nañu wàccee aussi sunu tempérament, ñu wàccee sunu tempérament, malgré que bon doxu ñaxtu la, te doxu ñaxtu fu mu am, voilà, dégâts dina am. Mais su ma sañoon daal nañu bës xol yi, Yàlla may ñu xolu muñ ba ñu mën a génn ci jafe-jafe yi. Donc di wax aussi sama parent policiers yi, donc ngeen gën a def ordre, voilà, suñu diggante, parce que je pense que parfois tension bi foofu lay jógee, ndax ni ngeen di communiquer ak ñun parfois duy neex, duy neex, te mooy lu ci bari manifestation yu bari dégâts yi foofu lay commencer, ndax suñu communication ak yéen day ñagas trop parfois, alors que voilà boo leen simee tenue bi ñooy bokk jotaay, ñooy bokk kër yi. Donc loolu tamit da ngeen ci war a bàyyi xel. Di leen masawu encore, di masawu policiers yi yëpp ak gendarme yi, ndax liggéey bi fan yi metti na trop, yéen a ngi daj ay coono yu metti. Maa ngi leen di masaw bu baax a baax. Te aussi suñu diggante ak yéen, voilà, war nañ ko mën a gën a rataxal quoi, pas juste ay gëddaate wala ay wax yu ñagas. Loolu daal laa amoon message moo doon lancé pour yéen policiers yi ak gendarme yi. Di wax aussi monsieur le président, sama dernière ñaan mooy Nga bàyyi Sonko mu ñibbi këram, ñëpp mën a nekk ci jàmm. Te aussi ngay autoriser manifestation yi, nga bàyyi nit ñi libre, ku ne boo bëggee ñaxtu nga ñaxtu, parce que Sénégal on est civilisé. Donc tey boo autoriser manifestation yi, dégâts du am, mais boo ko autorisé wul mooy indi forcing, te forcing fu mu am désordre am na fa place. Donc maa lay ñaan encore une fois, monsieur le président, bàyyil Sonko mu ñibbi këram, nga libéré Sénégal yépp, ñëpp nekk ci jàmm. Yàlla na Sénégal nekk ci jàmm, jàmm yàgg ci réew mi, aajo yëpp faju, ku nekk mën a delluwaat ci liggéeyam. Wasalaam.